Sama gars yi, actualité des faits divers. Fait divers la nag ci biir faits divers yi, muy mbir mu doy waar xewee ci li nga xam ni moom mooy diwaanu Mbuur. Mbir mi nag wàllum njuuj njaaj la ak wuruj jëm nag ci benn doomu nasaraan ak benn doomu Sénégal. Benn tubaab moo takkoon benn xale bu jigéen ci diwaanu Mbuur, waaye nag mbir ma dafa mujjee ci tribunal. Ku ci nekk si yéen mi ngi laaj mbir mi naka la tàmbalee ak naka la demee. Boo leen toppee ci biir waxtaan wi, ñu indil leen ko, sama gars yi. Mbir mi nag wàllum njuuj njaaj la ak wuruj jëm nag ci sëy, muy mariage. Moom lañ doon jugé foofee nag ci tribunal bu Mbour, tribunal d'instance bi. En tout cas, li nga xam ne moom la ñuy topp rek moom mooy benn Sénégalaise buy wuyoo ci turu Bee Diallo, moom mi nga xam ni dafa am koo xam ne dafa doon sëy ak moom, maanaam dañ doon nekkaale lu toll ci ay at yoo xam ni ñoom ñaar ñi ngi koy dund, ba mbir ma nag daal di mujjee ci ay coow. Naka la mbir ma tàmbalee? Tubaab bi dafa xamante woon ak benn xale bu jigéen. Ci noonee ñoom ñaar daal ñu daal di nekkandoo, en tout cas di nekkaale comme niñ koy waxee, ndax amul woon benn papier boo xam ni wane na ne ñi ngi sëy. Soit waroon na am loo xam ne ci jàkka ja lay jóge, wala ci loo xam ne ci tribunal lay jóge ak yu ni mel, waaye amul benn këyit. Ñoom daal ña nga ca nekkaale ga, nekk ca nekkaale ga. Waaye nag li ñuy nekk yëpp, heure bu ñu xëyee, tubaab bi am lu ko réer ci këram, moo xam xaalis, moo xam yenn objet yu am valeur yi. Noonu daal la dëkkee. Ca njëlbeen sax da doon wax naan dañ ko doon ginnaaw ci biir këram di ko di jël alalam. Waaye nag bi mu demee ba ci biir, ci la ne mbëggeel bu ëpp moo ko jàpp, ndax li nga xam ne moom mooy réer, leer na ko leeral Yàlla ni génnul kër gi, te ki ko jël mooy ki nga xam ne moom la nekkal di Bee Diallo. Tubaab bi nag ab consultant la, di doomu nasaraan, doomu France la en tout cas, di wuyoo ci turu GHF Béchu. Moom GHF Béchu ñëw na Sénégal, nekk ci diwaanu Mbour, gis xale bu jigéen, bëgganteeg moom, nekk ak moom. Ñoom ñaar ñu nekk. Bi ñuy nekk yëpp, ay alalam di réer, muy wër guddi di wër bëccëg. Bi mu demee ba ci biir lan lii jarul seet, ndax loxo moo ko fi jël. Xaalis dem na, objet bu am valeur dem na, takkaay dem na, bàyyiwul dara. Xale bu jigéen bi jàppee tubaab bi benn vache à lait, di ko rat, di ko rat, di ko rat, ba mujj gi tubaab bi dem ba ci biir comprendre. Ñoom ñaar ñi ngi logé woon ci benn bërëb buñ naan Sali ñax-ñaxal. Lu toll ci 4 atu Yàlla ñi ngi koy nekkaale. Xalaatu ñu dem jumaa ja, xalaatu ñu dem église ba, xalaatu ñu dem tribunal pour mën a sceller seen mariage. Tubaab bi nag bi mu demee ba ci biir, mbir mi da ko commencé dépassé, ndax bi mu ko dépassé mooy ci jamono ji nga xam ni xale bu jigéen bi ci boppam, tubaab bi xam na ni carrément ni moom day jël, maanaam day coppatee fu jàmbur. En tout cas ci noonu la tubaab bi nag woo xale bu jigéen bi ni ko: "Damaa bëgg suñu diggante na fi am, parce que yow mii ma gis mënuñoo nekk. Lépp lu ma amoon yaa ngi koy roñ di yóbbu, te bugguma benn coow. Man nit ku discret la, nit ku am sutura la, bugguma kenn ñëw duñu seetaan si. Damaa bëgg rek nga jël say bagage génn kër gi." Xale bu jigéen bi nag nee na du dégg loolu, wax kaw wax jëm suuf. Tubaab bi ni ko: "Damaa bëgg tey nga jël say bagage ci nu mu gën a gaawee daal, en tout cas nga quitté kër gi, ndax mënatuma nekk ak yow." Xale bu jigéen bi ni ko: "Maa ak yow dañuy sëy." Tubaab bi ni ko: "Non, non, maa ak yow sëyuñu, man ak yow ay nekkaale lañu, amul lenn luy attesté ni dañuy sëy." Xale bu jigéen bi nag moom ci boppam nee na du dégg lii. Tubaab bi nag nee na ko: "Dina nekk, di nga dem, parce que man càcc gi nga nekkee man mënuma koo supporter, sama xol attanu ko, waaye tamit sama doole attanu ko, ndax su ma continuer ak yow nii, bu yàggee dinaa génn ci biir yàlla ci mbedd bi yalwaan yi, te tubaab bu yalwaan Sénégal bëriwu fi. Soo yalwaanee kenn du la sarax, dañ naan tubaab la. Donc bala maa egsi ci situation yooyu, damaa bëgg yow soxna si génnal kër gi nga dem." Ah, xale bu jigéen bi dëgër bopp. Tubaab bi day wax ba jeexal, xale bu jigéen bi mel ni dégg ko. Li mu koy tontu mooy: "Kër gi de, boo ma fi génnee ke ma xam ni kon boobu maa la li muy way nekkatul reggae. En tout cas fii moom mënoo ma fay génnee." Tubaab bi wax jëm kaw jëm suuf, mu jigi mu dem ci yoon bind plainte ni dafa am ku mu nekkal, daal di fay dem nag expliquer yépp. Tribunal bi nag daal di koy boole ak ay ndaw. Ci noonee la ñu génnee xale bu jigéen bi kër gi. Waaye nag liñ koy toppee rek mooy dafa nekk ci bërëbu jàmbur, amu ci droit, waaye tamit amu ci titre, maanaam dafa occupé bërëbu jàmbur te amu ci ndigal. 9 atu Yàlla lañ ci teg, maanaam xale bu jigéen bi ci loolu tubaab bi génnee na ko këram, Ba mu mat 9 ans, ci la nag daa di créer ay mathématiques am, moom Bee Diallo ak papam bi nga xam ne moom it borom yi dugg-dugg la. Ci lañ ne tubaab bi daal li ñu def duñ ko seetaanee nii. Kii doomu tubaab la, nasaraan la, France la jóge, ñëw ba réewum Sénégal duñ toroxal, loolu duñ ko nangu. Te mu ni doom ji: yow sax li nga waroon a jël ci moom dëggantaan jaay jëloo ko, yaa ngi nekk ak tubaab ay ñaata at boobu ba léegi, xoolal situation yi ñu nekkee, lii daal waruñoo rawee nii. Te boobu fekk na 9 ans passé na, tubaab bi moom mi ngi ci leneen, fàtte na sax xale bu jigéen bi di Bee Diallo. Ndekete booba papa xale bu jigéen bi ak xale bu jigéen bi ña ngay mathématique, di yéeg di wàcc, di yéeg di wàcc, ba mujj gi ñu daal di lijjanti nag benn certificat de mariage boo xam ni ci benn juma lañ ko amee, boo xam ne certificat de mariage yi xam nga dañ koy daté, 2002 lañ ci def. Ci noonee moom xale bu jigéen bi mu jël certificat de mariage yi boole ci ak ay mbindam, ànd ci ak ñim ci war a àndal, dem tribunal, yóbbu fa affaire yi. Bu mu ko fa yóbboo nag, immédiatement ñu woolu tubaab bi, ndax mënuñoo comprendre nga takk sa jabar, parce que Sénégal moom ñaari mariage moo fi am: bi nga xam ne tribunal moo koy validé ak bi nga xam ne jàkka ji moo koy validé. Bi nga xamee nag am na bii ci jàkka ji, papaam moo dem lijjanti ko. Xamuñu dafa fay, xamuñu dafa neexalaate, xamuñu xaritam la, xamuñu moo ko defar, parce que jamono ji lu ne mën nañ koo defar ak IA bi, intelligence artificielle, mën ngaa defar lu ne ba signé ko ba daté ko te du am benn traçabilité, lu dul dañuy dem xooli ji registre yi. Ci noonee ñu jël certificat de mariage bi nga xam ne ci jumaa ji la jógee. Boobu tubaab bi yëgu ci dara, ndax 9 ans, xam ngeen ni 9 at yàgg na, tubaab bi jàll na ci leneen. Waaye nag kii nga xam ne moom mooy ko jigéen ki nee na du bàyyi. Ci noonee la ñu def benn jugement déclaratif wan ni ñoom ñaar am nañu, ñoom ñaar sëy nañu. Certificat de mariage bu jumaa ji la jël, bu jàkka ji la jël, dem ci tribunal ba créer fa ba am fa benn certificat de mariage boo xam ni Pikine la ko amee, ndax dafa am durée boo xam bu fa weesoo dootoo ko mën a defaraat, da ngay fay. Ci noonu moom jaral na ko mu fay, mook papa jee ànd de, moo ngi jiitu rek, papa ji topp si ginnaawam di waaxu naan ko moom tedd tedd rek, tedd ci nii mbaa ci nee rek, parce que tubaab bi mënuñoo dugg ci moom, consultant la, yor na àdduna ak lu si biir, yor na alal, te leer na ma ne yor na ay bien France. Kii daal bala moo dem na mel ni limon, nañ ko ratt ba mu set wecc. Paa bi loolu moom moo doon ay yéeneem. Dem na nag lijjanti na certificat de mariage, ñoom ñaar dem nañu, ànd nañu Pikine, am fa nag benn déclaratif, muy certificat jugement boo xam ni dañ maanaam su mariage bi weesoo léegi jugement déclaratif mooy am. Ñu ci la ñu defaree kayit bi. Bi ñu defaree kayit bi nag, muy nag kayit goo xam ni dara jubu ci. Loolu nag la ñu wëlbatiku jël ko, moom doomu nasaraan bi ci la gëjee am jàmm. Ñu wooluwaat ko tribunal. Bañ ko woowee tribunal ci atu 2017 ba 2025, ki nga xam ni moom mooy xale bu jigéen bi ñu koy fay, ndax dañuy tubaab bi da nga koy jox weer bu jot, da nga koy jox 75 000. Xale bu jigéen mi ngi ci ay tërërëram di dem di lijjanti ay pexem, ay doxam, di taxawaalu, teewul weer bu jot ñu fay ko 75 000. Loolu lépp biñ ko xaymaa mi ngi toll ci 7 200 000 francs ci suñuy koppar ci diggante 2017 ba 2025. Waaye nag li nga xam ne moom moo xew, tubaab bi mi ngi versé, di versé, di versé, di versé, di versé, ba mu dem ba ci biir dafa sonn ci mbir yi, ndax nasaraan demoon na ba bëggatu ci dara, ndax loolu dafa metti di joxe xaalis boo xam ne leer na la yaa ko ñaq. Xam nga tey jii bulletin de note yi, da ngay def sa examen, ñu jox la sa bulletin de note, nga am ay résultats yu baax. Waaye bulletin de salaire moom leneen la. Da ngay am sa bulletin de salaire, maanaam tu travailles bien, ensuite tu payes, da ngay mujjee fay. Noonu daal la dëkkee, di ko dëkkee, di ko dëkkee, ba mujj gi affaire bi daf koo metti. Ci la jamono joojee nga xam ne ci weeru septembre la 2025, ci la GHF Béchi dakkalee loxoom, envoyé tul xaalis, joxatu ko 75 000, da ko arrêté. Waaye nag loolu taxul mu mucc ci. Bi mu ko arrêté, immédiatement la xale bu jigéen bi ak papam daal di lëkkaloo nag def benn plainte, moom ci boppam Bee Diallo. Plainte bi nag li si nekk moom mooy abandon de famille, maanaam dafa am 13 mois, maanaam at ak weer boo xam ni moom ci boppam waa ji versé wul. Te loolee moom xale bu jigéen bi loolu la déclaré ci tribunal ba. Bu mu ko déclaré nag muy 13 mois d'arriéré, li mu wax nag moom mooy tubaab bi daf koo takkoon, bi mu ko takkee toppatoowu ko, Deful dara ci moom. Ci début ba commencé woon na joxe, waaye nag dem na ba ca biir, ñoom ñaar mbir mi lëndëm, joxeetul dara. Ah, comme nasaraan la, moom ci boppam ay këyit la xam, te lépp lu ñuy def rek ñoom day leer. Ba tax na nag ñu daal di taxawal nag benn procès ci jamono ji nga xam ni femme bi moom defaat na beneen plainte. Li mu koy toppee nag moom mooy abandon de famille, maanaam dafa bàyyi njabootam. Noonu ci audience bi, Bee Diallo moom ci boppam, bi nga xamee ni déglu nañ ko ak yenn ci papier yi nga xam ne jot nañ koo wane, parce que nasaraan yi, bu leen fàtte ni lépp dañ koy bind, lépp dañ koy détaillé. Ci la ñu doog a xamee ni nag ndekete certificat de mariage bi nga xam ni moom mooy certificat de, mooy jugement de mariage bi xale bu jigéen bi indi, ndekete amul. Loolee lépp nag bokkul ak li ñu indi woon tribunal. Li ñu indi woon tribunal mooy góor gu takk jabar ba noppi toppatoo ko, muy abandon. Waaye nag mbir ma dafa mujjee am beneenu xar kanam. Mooy lan? Tubaab bi ci boppam nee na ñoom ñaar defu ñuy takku jàkka benn, te loolee xale bu jigéen bi di Bee Diallo moo ci boppam weddiw ko. Biñ ko laajee fan nga amee papier bi, dafa ni rek moom ak papaam ñoo dem foofee ca benn bërëb ngir mën ko faa am. Mooy maanaam benn jàkka joo xam ni fa la ñu mujjee amee certificat bi nga xam ni moom mooy wane ni ñoom ñaar marié nañu. Ci la noonu sax certificat boobu ci la ñu sukkandiku ngir am ci attestation de jugement. Donc jugement déclaratif ci lañ ko mujjee amee. Bi ñu demee ba ay jamono, document yi nga xam ne moom la nasaraan bi joxe daa di méngoo ak li nga xam ne moom la nasaraan bi wax. Waaye nag ki nga xam ni moom mooy xale bu jigéen bi xamatul lu muy wax. Consultant français bi nag moom ci boppam daa am ndam, parce que tout simplement këyit bi nga xam ne moom la xale bu jigéen bi di Bee Diallo ak papaam indi, këyit yooyee valableul, maanaam baaxul. Loolee tax nag sax moom tubaab bi mu ni li nga xam ni moom moo nekk ci këyit yi, xool leen ko bu baax, méngale ko ak man jamono ji may ñëw Sénégal. Ndax man Sénégal maa ngi fi ñëw 2004 laa ñëw Sénégal, kon mënumaa am papier de mariage boo xam ni dafay daté en 2002. Nañu waxante dëgg, 2 at ci ginnaaw, parce que 2004 ku ñëw normalement munoo woon a marié 2002, ndax 2002 moo jiitu 2004. Kon loolee dafa doy ci seede ngir mën a leeral mbir yi. Moom tubaab bi yamu ca, nee na moom ci boppam 2012 fekk na mu am jabar, nekk ak beneen sénégalaise boo xam ne ñoom ñaar monogamie la ñu sëyee. Moo maanaam moom ci boppam benn jabar rek la amoon droit am jamono jooju, kon munu cee woon a boole keneen. Kon lépp li nga xam ne moom la xale bu jigéen bi wax ak papam, nee nañu rek dafay daanu ci mbalit mi, maanaam dafay dugg ci corbeille bi, parce que tout simplement wax jooju julliwul te leerul te jubul. Noonee tribunal ba ñu xoolante seen biir, xoolaat mbir mi, xam ni carrément fii daal laaj na jàmbar, laaj na càmbar, laaj na seetaat. Ci la ñu dàqee mbir mi nag ba le 23 juillet bi ñu jëm. Bañ ko dàqee nag, xel dal na ci nasaraan bi, waaye tamit ki nga xam ne mooy papay xale bu jigéen bi ak xale bu jigéen bi ci boppam ak ki nga xam ne moom mooy complice bi leen defal papier boobee nga xam ni moom mooy wane ni ñoom ñaar sëy nañu, nee nañu ca bis ba dinañ leen woo, ku ci nekk ci ñoom déglu leen, ndax document yi dafa baax, ndax document yi jub na am déet. Loolee lépp ci kanamu tribunal bi dina leer. Kon sama gars yi, lii fii laa leen koy bàyyil, di xaar seeni réaction ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf.